Bëgg la doy na ab texe, mbirum sëriñ du ay pexe, jëfe ndigal te daw tere, ku ci sax faw nga am ngërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعظم على عباده المنة بما دفع عنهم كيد الشيطان وفنه ورد أمله وخيب ظنه، إذ جعل الصوم حصنا وجنة لأوليائه، وعرفهم بأن الوسيلة الشيطان إلى قلوبهم الشهوات المستكنة. والصلاة والسلام على محمد قائد الخلق وممهد السنة، وعلى آله وأصحابه ذوي الأبصار الزاقبة والعقول المرجحة، ورضي الله عنهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu bégale weer wu yiw bii, weer wu màgg wii te bari barki, di gërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tey julli ci moom, moom mi nga xam ne moo tax ñu xam ngëneel lu màgg lile ci shahru ramadaanul mubarak. Ñu ngi fekk jullit bu ne fa mu toog di ko wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu mel nii dañoo del si aat tey ci suñu dars ramadaanul mubarak. Waxtu wu ne ci bis bi ñu joxe ci lenn rek ci lu ñu mën a nafar bu suba ak jàmm. Ñu tàmbale woon a démb ci leeral jullit bi su ko Yàlla woorlooxee yenn ci ay cëram, mooy cër yoo xam ne bu ci ne dafa war a woor comme ni mu wooralee, ni mu fegee biiram bi, defu ca da lekk, defu ca naan, fegee ko sàkkaraam bi, dugalut ko ci dara, li ko walaw li ko dagan sax mu tere ko ko. Cër yi nga xam ne ni mu def ci yooyu la war a def ci yépp, la war a def ci ñoom. Cër yooyu lañ tàmbale woon xamle. Jotoon nañ cee xamle ñaar, mu di bët ak làmmiñ. Tey nag ñu ngi war a yegsi ak yéen pour que xamal leen cër bi ñuy tuddee nopp, moom it dafa war a woor. Nopp nan lay wooree? Moo di boroom daf koy fekk ci mu xeraw lu jëm ci lépp loo xam ne Yàlla dafa xaraamal nopp, dafa xaraamal nopp dégg ko. Waaye dañ koy fekk jëmee ko ci muy déglu lépp loo xam ne Yàlla dafa sib nopp dégg ko. Ndax dañuy wax ne lépp lu xaraama dégg rek xaraam na tudd, waaye lépp lu ñu siba dégg rek sib nañu tudd ko. Alquran ŋàññi na wax ne lépp lu xaraama dégg rek xaraam na tudd, waaye lépp lu ñu siba dégg rek sib nañu tudd ko. Alquran ŋàññi na tudd lu bon ak déglu ko ci ay barab yu bari, ndax Alquran nee na laa yuhibbu llahu aljahra bi shuui min al qawl. Yàlla ne man bëgguma nit kuy yëkkati lu nit a dégg ci lu bon. Ni mu bañee jaam bi yëkkati lu bon nit di ko dégg, noonu la bañee jaam bi yëkkati lu bon nit di ko déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran ñëwaat na. Li tax li wane loolu mooy que Alquran ñëw gi mu ñëw di yemale kiy dégg lu bon ak kiy def lu bon, ñoom la Alquran boole yemale. Waaye yemale it kiy def lu bon ak ki ko mën a tere te terewut ko, ñoom ñaar ñoo yem ca bàkkaar ba. Alquran wax na ne samaauna lil kadibi akaaluuna li suxti. Nee na ñi nga xam ne déglu xaakoon lañu ci ay fen, di déglu ay nar, ñoom ak ñiy dundee lu bon tey dundee lu xaraam ñoo yem. Ndax as suxtu mooy kullu ma qabutha wa ma qabuxa min al makatibi, loolu la ñu tuddee as suxtu, lépp loo xam ne lu bon la ci fàggutéef tak ñaaw ci fàggutéef, jaam di ko am di ko dundee. Alquran ŋàññi na ñooña.
Wax it ci biir Alquran ne lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna wal axbaaru an qawlihimul isma wa aklihim suxta. Nee na foore yooyu nga xam ne ñooy foore yahud yi ak seen ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy tuddee rabbaaniyuun, lu teewoon ñu tee leen wax ju bon ji nga xam ne daf leen di jural bàkkaar ak faggin gu bon gii nga xam ne ñu ngi koy fàggu pour di ko dundee, la leen ko tee def. Looloo tax ñoom ak ñi doon jëf-jëf ji ñoo yem ci lu bon. Kon ki noppi ci lu xaraam ak ki def ci li kii def lu xaraam, ñoom ñaare yem ci bàkkaar ba. Alquran waxaat na ne fala taqudu maahum xata yaquudu fi xadisin gayrihi innakum kon izan misluhum. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di dem di toog ak naafeq yi ñuy saboté mbiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ngeen wax ne way gëm ngeen, yéen ñooñu ak ña koy def, yéen yéen a am ci atte ci bàkkaar bi nga xam ne moo war ci jëf jooja. Kon lépp lu xaraama déglu rek, lépp lu ñu xaraama la wax rek, xaraamal nañu déglu ko. Lépp lu ñu siba wax rek, sib nañu déglu ko. Rawatina ci bëccëgu koor nag, lépp loo déggoon ñu ne dañ ko xaraama la wax ci lu dul koor, su yegsee ci koor xaraam nga gën naa feddaleku. Lépp lu ñu siboon jaam bi di ko def ci koor, su yegsee ci koor gën naa sibeel ga gën naa feddaleku, ndax weer wi moo làmboo ngëneel loola. Bu ko defee dañuy wax ne darajaay jëf yi nag mu ngi toll ni rek darajaay barab ba ñu ko amalee. Ki def mooy tiif ba ñu ko amalee, ki def mooy tiif bu ñu sib wala def mooy tiif bu ñu xaraamal ci bëccëgu weeru koor, kooka du yem ak ki def mooy tiif gu ñu sib wala gu ñu xaraamal ci lu dul bëccëgu weeru koor. Ki ko defit ci weer bii di weeri koor du yem ak ki ko defut ci beneen weer bu dul weeri koor. Ndax lan? Weer wi moo ëpp daraja, bés bi moo gën a màgg bés bu dul moom. Looloo tax bàkkaar biñ ciy am du tolloog bàkkaar bi ngay am ci leneen bés bu dul moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu déglu ci bëccëgu koor lépp loo xam ne dañ ko siba déglu, tere ñu it def ci bëccëgu koor lépp loo xam ne dañ ko siba def. Te imaam Malik radiyallahu anhu dafa wax ne jaam boo gis ne jaam bi waxtu woo xamee ne gis nga ko muy doyadal lu ñu sib, balaa yàgg danga ko gis mu doyadal lu ñu farataal, mu doyadal lu ñu xaraamal. Waaye waxtu woo gisee jaam muy doyadal lu ñu sopp, balaa yàgg danga ko gis muy doyadal lu ñu sunnaal. Te ku doyadal lu ñu sunnaal, balaa yàgg nga doyadal lu ñu xaraamal. Ba tax na boroom xam-xam yi di wax naan jaam bi li ñu daganal ci moom sax daf ko war a moytoo def ndek ragal a tàbbi ci li nga xam ne daf ko war a moytoo def ndek ragal a tàbbi ci li ñu sib. Kon buy jëf fu mu war a yem, ñu ne dafa war a taxaw ci diggante li ñu sopp ak li ñu dafa war a taxaw ci jëf lu mu war a def, ñu ne dafa war a taxaw ci diggante li ñu sopp ak li nga xam ne moom la ñu sunnaal ci moom ak li nga xam ne moom la ñu farataal. Dara li nga xam ne nag moom la ñu sunnaal wala ñu sopp ko ci moom, na fexe ba góorgóorlu jël loola jox ko darajaay li ñu farataal ci moom ci jëf. Fulla jëm koy jox ci jëf na xam ni fulla jëmay jox farataal, parce que doole ji muy jox loola, loola moo koy gën a yokk doole ci mu gën a sori li ñu ko daganal, looloo koy gën a yokk doole ci mu gën a sori li ñu ko sib, looloo koy gën a yokk doole ci mu gën a sori ci li ñu ko sib, ba tax muy ba du yegg ci li ñu ko xaraamal. Kon ku doyadal lu ñu sib rek, bés ci bés yi di nga def lu ñu xaraamal. Moo tax mutasawifuuna yi ñoom jël li nga xam ne moom la ñu tuddee wara, muy sàmm, di ko tuddee kaf al kafu anil jaisaat xawfal wuquuce ani subuhaat, fege ci fekk sa bopp ci jëfandikoo yi ñu daganal ci yow ndek ragal a tàbbi ci yi nga xam ne ñooy li lënt ci yow. Fekk sa bopp ci bañ a jëfandikoo yi lënt ci yow ndek ragal a tàbbi ci yi nga xam ne moom la ñu sib ci yow. Moo tax ñoom lépp loo xam ne lu dagal la rek dañuy wax ne góor du ko jëfandikoo, danga ko war a bàyyi noonu. Suñu maam Cheikh Alhaji Malick radiyallahu anhu nettali nañ jële ci moom ne dafa wax ne gor warta jëfandikoo lu ñu daganal, ndax Yàlla foo déggee daganal na rek mooy ka am na promotion bu mu bëgg a jox jaam bi, te jaam war naa yem ci loolu. Kon kii déglu lu bon Ak kiy wax ju bon, ñoom ñaar ñoo yem ci bàkkaar. Moo tax bëccëgu koor ñuy moytandiku kiy déglu di déglu lu bon.